Yow mi nga xam ne seetaanagoo première partie bi, bii nii nga nekk nii deuxième partie bi la. Soo ko bëggee comprendre, demal nga seetaan première partie bi, moo nekk vidéo bi. Su dee xamoo nuñ koy duggee, mën nga cliquer point boobu di feeñ ci kaw. Maymuna jël doomam ak jëkkër ji nga xam ne xel gi dem na, jël bus dellu fi ñu jóge woon di Ndakaaru. Ba ñu yegsee foofu, ñu dem directement ci seen kër. Ñu amoon ay yeneen nit yuñ fa fekkoon. Ñu wax leen ne leen kër gi moomatuñ ko. Teg ci génnee këyitu kër geeg yépp, ne leen Karim moo leen ko jaayoon. Ñu mujjee woon a dellu ci kër gu yàgg gi ñu dëkkoon. Ba ñu yegsee foofu, amul woon dara. Mu tilimoon lool, poussière, amul woon benn meuble. Maymuna nekkoon ci liggéey bi, bale woon ko ba mu set. Ba pare, li desoon ci xaalis bi ko mag yi jëkkër ji sànni woon, mu dem jënd ci benn matelas bu yomb. Te doomam toog ci wetu jëkkëram di xalaat. Mu nekkoon di xalaat lan la war a def comme liggéey pour am lu ñuy dundee. Moom jëkkër jooju di Karim, waxtu yooyu millionnaire la. Mi ngi dencoon ci compte banque am xaalis gudul jeex. Yore woon ay entreprise yu baree bari ci dëkk bi ñu nekk noonu di Dakar. Wante instant yooyu mënul woon jot ci xaalis bi ndaxte xelam dafa demoon. Jabaram yoroon na ay carte bancaire am, wante comme que xamul woon code bi, loolu taxoon mënu ci woon a jël dara. Mu nekkoon di yéeg ak a wàcc pour mën koo tijji am lum ko fajee, wante dara sottiwul woon. Maymuna nekkoon di fóot ay yére jàmbur, daan dem ak a ñëw ci marché bi di liggéey. Mu sonnoon lool ci jëkkëram jooju. Daan ko yóbbu ci ay sëriñ yu mag pour faj ko. Sëriñ yooyu doon ko wax naan ko ay magam ñoo ko ko def, daan ko wax naan ko lii xam-xam bu ñuul la. Teg ci ñu jéemoon lu ne, wante mënuñu ci woon dara. Maymuna yóbboon na ko fu ne, dara sottiwul woon, wante mësu see découragé. Mu daan fob doomam toog ak jëkkër ji di jooy suba ngoon. Moom fépp fuñ ko tetaloon dem na fa, yàq fa xaalis gu baree bari, wante benn changement amul woon ci jëkkëram jooju. Karim mi nga xam ne dafa bëggoon a solu, bëgg boppam, daan jënd ay parfum yu neex, bëggoon montre lool, daan ci takk yu cher. Waxtu yooyu ku ko gis doo ko xàmmee. Mi ngi ñaqoon tooy xepp forox ndax rek yére yu bari yu tilim yi mu soloon. Lu ci bari da daan toog benn place di ree ci kaw a kaw. Wante tamit parfois day mel ni ay magam liñ ko defoon noonu mi ngi ko doon sentir. Mu doon toog di jooy, ay rongoñam bari woon lool. Teg ci mu doon wax naan ak li ma leen defaral lépp, lii lañ may fayee. Mu jékki-jékki tàmbalewaat di ree ci kaw a kaw. Bañ ci tegaatee ay 4 at yooyu, Maymuna mësul woon a xàddi. Mi ngi doon continuer di yóbbu jëkkër ji fu ne. Bépp xaalis bi mu liggéey dugal na ko ci jëkkëram jooju. Daan ko yóbbu ci ay sëriñ, ay féticheur, même ba ci hôpital Fann fu ñuy fajee dof yi. Wante dara soppeeku wu ci woon. Mu jaaxle woon lool, wante foo ko fekk mi ngi julli di ñaan. Moom waxtu yooyu ñu toll noonu, doomam jooju ñuy wax Baye Modou amoon na 7 at. Maymuna amoon benn décision bu mu jëloon ci doomam jooju, ndaxte avant muy juddu ba ba muy juddu, baayam lenn rek moo nekkoon ay rêvam ci moom, muy su amee doom bu góor. Mu dem ba am 6 ba 7 at, daf koy dugal daara mu jàng ji alxuraan. Mu nekkoon rêve bi nga xam ne daf ko daan wax fu mu toll. Loolu taxoon Maymuna doon dajale xaalis pour yóbbu doomam jooju. Baye Modou ci côtéem, moom nangu na fi ko yaay ji doon bëgg a dugal noonu, wante su sañoon day toog ci seen wet di leen jàppale. Mu teeloon a nekk nit ku am yërmande, yërëmoon lool ay waajuram. Mu teeloon a am jom, doonoon jàmbaar comme baayam. Ba mu amee 5 at la tàmbale woon di jaay ji ndox ci marché yi. Nekkul woon nit ku taayal te musuñu ko woon a sant dara mu ne dama sonn. Da daan jàppale waajuram bu jigéen fu mu toll. Daan nekk ci waañ bi di ko dëbal, di ko dagal ay soble, daan ko defaral lu baree bari. Moom saay su daan xëy suba moo daan defar kër gi ba mu daj, daan fomp karo kër gi yépp ba mu set, ba ku fa daan romb dangay foog ni jigéen a fa jaar. Su daan def liggéeyam yépp ba pare du dem noppalu ji. Da daan nekk ci wetu papa ji, jàpp loxoom, seere ko bu baax a baax. Parfois mu lëng ko, taf ko ci kawam di foo ak moom, wala sax mu tëdd ci ay kaw tànkam di nelaw. Moom Baye Modou benn plaisir dong la amoon ci àdduna, muy su demee ba nga xam ne liggéey na li mu waroon a liggéey lépp ba pare, tempsam bi des yépp mu paase kook baayam. Su daan jàkkaarloo nag waajuram bu góor, xolam da daan féex ak tolof-tolof bu mu mënoon a dund ci mbedd mi. Même su daan nekk di jaay ndox ci marché bi, baayam rek la daan xalaat. Moom xale la, xamul woon dara, wante da daan yëg lu metti ci xolam. Mu daan gis ay moromam yi nga xam ne dañ daan ànd ak seen baay te dara jotul woon. Saay su daan gis loolu, kanamam da daan triste loolu, ay rongoñam tàmbale woon di génn. Ak lu mu ñàkk-ñàkk problème, mun nga koo xas ci lu ne, wante nangul woon kenn di wax ci waajuram bu góor. Loolu noonu da ci daan xeex, daan ci xuloo, wante tamit daan ci jooy jooy yu mettee metti.
Mu amoon benn bés Maymuna woo Aminta. Aminta ba mu décroché mayu ko benn yoon mu wax. Si la ko waxee ne ko man mënuma nekk ci sama famille di ko gérer ba pare di lijjanti seeni affaire, est-ce que mën nga ma wax lan nga may doyee? Maymuna ne ko Amadou dama ka woo ba sonn, téléphone am day sonné rek. Daa amoon lu ma bëggoon nga defaral ma ko, après loolu duma la ñaanati dara. Aminta ñàkkal ko kersa ne ko waxal, yow rek laay déglu. Su ma ko mënee def ma def ko, su ma ko mënul nag ñu xam ni mooy loolu. Maymuna ne ko Baay Moodu mi nga xam ni mooy sunu doom Karim dafa yàgg a rêvé mu dugg daara jàng alxuraan. Ma bëggoon mu ñëw dëkk boobu ngeen dugal ko daara fayal ko. Ndaxte pour wax la dëgg rek dajale naa ba sonn wante yoruma dara. Ma bëgg ngeen defaral ñu loolu, jàppale ko seen raq di Karim. Aminta tontu ko ne ko baax na, dinaa ci xalaat. Maymuna nekkoon di ko sant bu baax a baax ci téléphone bi. Wante mi ngi fekkoon ni Aminta coupé woon na appel bi bu yàgg. Boobu Amadou mi ngi woon ci wetu mag ji, mu wax ko ne ko est-ce que mën naa xam kan nga doon wax ak noonu? Aminta tontu ko ne ko Maymuna jëkkëru Karim daf ma doon ñaan pour ma fayal seen doom jooju ci daara ji nekk fii, wante duma ko sax faale. Amadou defoon tekk toog di xalaat. Bañ ci tegaate ay tuuti simili yooyu mu wax ko ne ko nangul ko proposition bim la wax noonu, ndaxte soo ko faalewul bés dina ñëw mun nañ ci am gàcce. Dëgg la sunu raq Karim tuumal nañ ko ba dëkk bi jaratu fi dara, wante waroo xalaatee foofu, ndaxte lim lay ñaan noonu soo ko ko bañalee keneen mun na ko ko nangul, ndaxte Karim Ndakaaru la nekk te mën na fa am ay xarit yu am alal, mën nañ koo jël en charge dugal ko ci école yu baax. Te li may xalaat noonu su amee du baax ci ñun. Doom jooju mun na def ba def ay cours de droit, génn nekk avocat bu mag wala procureur di ñu sonal. Bu boobaa dinañ ko rëccu, wante tamit dinañ màtt sunuy baaraam. Nañ ko jël indi ko ci daaray Njaay Jóob mu jege ñu. Xam nga ni daara jooju kenn nangu faa yóbbu sa doom. Dëgg la ku mën a jàngale la, wante ku soxor la. Bu boobaa dina toj xolam ba sax duñu tal, te tamit dina sori lii di jàngum école. Mag ji jigéen ji xool raq ji, wante tamit nekkoon di xalaat bu baax a baax. Si la ko waxee ne ko li nga wax mooy dëgg. Si la ko waxee ne ko li nga wax mooy dëgg, nañ def loolu. Xaaral ma woo ko léegi ne ko d'accord naa. Si la Aminta woowee jabaru Karim bi di Maymuna ne ko li nga ma doon ñaan noonu xalaat naa si bu baax a baax ba waxtaan seeg sama raq Amadou. Si lañ d'accord ni Karim sunu raq la, war nañ ko mën a defaral loolu. Léegi nag si yow la des, bés bu mu ñëwee dinañ ko yóbbu si daara ji. Aminta ba mu déggee loolu mu amoon mbégte lool. Teg si mu nekkoon di leen sant bu baax a baax. Mu leen doon wax naan leen def ngeen jëf ju rafet. Ba nga xamee ni teg nañ si ay 3 fan yooyu, nga xam ni bés boobu la Baay Moodu waroon a dem Kédougou si daara ji. Yaayam préparel ko saagam ak valise am ak yépp. Waxtu yooyu Baay Moodu kanamam mi ngi triste woon lool. Mu nekkoon si wetu baay ji lëngu ko di jooy jooy yu méttee métti. Mu nekkoon di ko wax naan ko baay maa ngi dem taxaw ma kan lay ñëwaat. Ma lay ñaan bul dem fenn, nga xaar ma ba ma ñëw. Yaay ji nekkoon di ko xëcc naan ko bis bi léegi mu dem. Mu jàppoon woon si baay ji ba mu dëgër di jooy jooy yu méttee métti. Boobu Karim mi ngi ko doon xool mel ni dafa xamoon li xew noonu. Mu tee lexam di ko raay teg si di yëngal boppam mel ni ku ko doon def siiñu waaw. Ñoom ñaar ñëpp seeni rongoñ nekkoon di tuuru. Bañ si tegaatee ay benn waxtu yooyu, nga xam ne Baay Moodu mi ngi woon si biir bis bi. Kanamam sadd mu mel ni ku doon doog a yeewu, wante tamit tooyoon xepp ak ay rongoñ. Teg si mu nekkoon di jooy ba léegi noppeegul. Si yoon wi yépp mu nekkoon di ko xalaat baayam, doon xalaat temps yim daan tëdd si kawam di nelaw, xolam nim daan féexee ak jàmm ju bari gim daan am. Mu daan xalaat temps yim ko doon lëng, mu daan sentir baayam nim daan kontaanee. Moom it instant yooyu xolam nim daan seddee. Xalaat yooyu mu daan xalaat doon tax mu gënoon a nekk di jooy. Ba nga xamee ni yegsi na si biir dëkk bi, moom mi ngi yoroon benn téléphone bi nga xam ne bouton la. Si la woowee papaam bu ndaw boobu di Amadou ne ko yegsi na si dëkk bi. Mu yàggoon foofu lool toog di xaar de kër gi soriwul woon. Ba ay ngoon yooyu jotee mu amoon benn 4x4 bu rafet bu gaare woon si wetam. Nijaay ji ñëw ba si moom nuyu ko, yéegal ay bagaasam ne ko ñëwal ñu dem. Bañ si tegaatee ay 20 minutes yooyu, maanaam 20 simili, ñu yegsi woon si kër gi. Si bunt bi ñu ngi fa fekkoon Aminta di taaw bi. Boobu Baay Moodu mi ngi yàqamti woon lool génn kër ga dem si daara ji, ndaxte ba mu yegsee ca kër ga la xam ni foofu mënu fa woon a nekk. Ndaxte ba muy wàcc si oto bi bàjjanam Aminta mi ngi ko doon xool xoolu jéppi naan ko gaawal nga wàcc oto bi balaa nga koy xeeñal. Teg si ba mu ñëwee ci wetam di ko nuyu daf ko wan ginnaaw faalewu ko. Moom mi ngi defoon ca kër googu 4 fan dong, wante mi ngi meloon ni defoon na fa 2 at. Mu nekkoon xale bu ndaw doon fa dund ay tolof-tolof yu mettee metti. Bàjjanam boobu daanu ko bàyyi muy fanaan ci néegu xale yi, daf ko daan ber. 2 fan yu njëkk ya mi ngi doon fanaan ci waañ wi.
2 fan yu mujj yi ci ëtt bi la daan fanaan te daanul lal dara. Teg ci liggéey lim gënoon a metti ñu ko koy jox mu koy def. Ñu nekkoon di profito ci moom na xaalis buñ ko bëggoon a fayalee daara. Daan ko fa beereloo kër gi yépp, raxasloo ko ay duus. Baay Moodu mësu ci woon a kaas. Te tamit liggéey yu metti yooyu tàmb na ko bu yàgg. Mu doonoon jàmbaar liggéeykat comme baayam. Ay doomi baayam nekkoon ca kër ga yaboon ko lool. Ñi nga xam ni moo leen magoon daan ko saaga te daanu ci teg baat. Daan ko wax naan ko baayam moom moo liggéey seen maam ba mu feebar génn àdduna. Wax jooju noonu ñu ko doon wax nekkoon li nga xam ne seeni waajur ñoo leen ko nettali woon, muy Aminta ak Amadou. Wax jooju waroon ci dëkk bi, yàq deram baayam Karim ba xajatu fa. Baay Moodu nekkoon di dund ci kër googu dundin gu metti. Mu defaat fa ci lu toll ci 7 weer. Ci lañ koy doog a yóbbee ci daara jooju ñuy wax daaray Jóob Njaay. Aminta gisanteeg sëriñu daara bi ne ko: "Indiwuma ko fi kase pour mu jàng alxuraan, dama ko fi indi pour nga koy dóor di ko xamal àdduna, nga toj xolam bi nga xam ne ku mu gis yéene la lu bon. Yaradiku moo tax ñu indi ko fii pour nga won ko yoon wi mu doon rafetaaleel di wax naan, wante tamit nga dugal ci xolam bi alxuraan." Mu wax sëriñ bi ne ko: "Jox naa la autorisation ci lépp loo ko bëgg a def. Man lenn rek laa bëgg, muy mu yaru xam àdduna. Chaque weer wu dee mun naa la jox xaalis gu bëree bëri booy dundalee taalibe yépp, wante dama bëgg nga defaral ma li ma bëgg. Bés bu ñëwee ca kër ga ne ma sëriñ bi li may dóor bëriwul, dinaa ko génnee fii yóbbu ko feneen, te bu boobaa dinaa dakkal xaalis bi ma lay jox." Ci la ko sëriñ bi tontoo ne ko: "Man xam naa ne képp ku fi indi doomam kooku xale bu terrible la. Loolu tax ma leen di jël yar leen teg leen ci yoon wi ba suñ fi génnee duñ la xoolati ci ay bët, ndax rek yaru gi ñuy yaru après." Sëriñ boobu di Joom Njaay, li mu waxoon noonu nekkoon dëgg gu wér keng. Bërëb boobu nekkoon benn bërëb bi nga xam ne dañ fa daan indi ay xale ki mag yi gënoon a terrible ci réew mi. Mu daan leen jël di leen jéng, tojaat seen xol yi, daan leen torturer, di leen def lu metti, ba suñ daan génn dañuy noppi mel ni ay xaru yar. Baay Moodu, sëriñ boobu moo ko teewoon di ko jàngal alxuraan. Ba bàjjan ji wax ak sëriñ bi ba pare, mu yëkkati enveloppe bu dul jox ko dem yoonam. Aminta ak Amadou ñoom yoroon nañ alal gu bëree bëri, ñu nekkoon ay ngandi samba alaar. Dàq ci kër gi seen raq mi nga xam ni dof na te ñoom ñoo ko ko yóbbee, mu nekk Ndakaaru te nanguñu ko jàppale ci dara. Ñu bañoon ko ba nga xam ni gis ko gis seen butit lañ yemale woon, te moom mosuleen a def dara lu metti. Liñ ko defoon noonu iñaan ak soxor dong moo leen daloon. Ba pare loolu ñu bëggoon koo tegaat doomam jooju di Baay Moodu. Moom Aminta mi ngi doon wax sëriñ bi pour mu toj xolam, wante xamul woon ni Baay Moodu xolam tojoon na bu yàgg ba mu nekkee ci seen kër. Léegi dara safatu ko woon. Moom moo gënoon a xam ni tolof tolof yooyu noonu mu doon dund commencement bi dong la woon. Loolu taxoon mu préparé woon xolam bu yàgg. Ba bàjjan gi demee, sëriñ bi nekkul woon sax di ko ganale. Ci la mbugal yi tàmbalee. Mu nekkoon di ko dóor sans raison ci ay affaire yu ndaw. Ba si di dem, Baay Moodu lim doon dund foofu di gën di metti. Su daanul mokkal ay saar, ñu ko daan toroxal di ko dóor dóor yu méttee metti. Sëriñ bi nekkoon di ko traité comme benn criminel. Même ñi daan jàngee foofu nga xam ni dañoo terrible lool, daanuñu daj lim daan daj. Te pourtant ku yaru la woon, ku noppi, ñàkk problème. Ba nga xamee ni 6 at jàll na, Baay Moodu torturé giñ ko doon torturé ak yat bu bari giñ daan teg ci yaramam bi, loolu taxoon mu dem ba dërkiis. Wante moom foo ko fekk mi ngi nekkoon di muñ, doon wax naan yàggatul, muñ naa fi 6 at, kon lu ma fi dese bëreetul. Sëriñam da daan jaakaarloog moom di ko dóor dóoru yéene. Mu daan def loolu na xaalis gim daan jot ci Aminta. Baay Moodu instant yooyu mi ngi amoon 14 ans, maanaam 14 at. Ba nga xamee ne am na 16 ans, mu mokkaloon alxuraan, wàccee woon kaamil. Wante sëriñ bi nangu ko woon a bàyyi mu ñibbi, ndaxte xamoon na ni su ñibbee xeewal gim daan jot day dakk. Loolu taxoon mu teewoon ko foofu di ko liggéeyloo, wante tamit di ko yen ay jafe-jafe yu méttee métte. Baay Moodu xamoon na ni pare na foofu, defatu fa dara. Wante ba mu ko waxee sëriñ bi daf ko tëjoon ci benn néeg, mel ni criminel bu ñu tëj kaso. Dawoon na ñaari yoon, ñu jàppaat ko indi ko ci biir daara ji, te ko lu metti, tëjaat ko ci néeg boobu ci lu toll ci 2 weer. Wante ñetteelu yoon bi mu génn foofu, dafa doxoon lu sore sori, dem ci beneen dëkk, nekk fa di fa liggéey. Mu nekkoon village bi nga xam ne kenn xamu ko fa woon, wante tamit kenn xamul woon waa famille am. Mu daan dem ci marché bi di yenu ñu koy fay. Mu daan dem ci marché yi di fa yenu ñu koy fay. Daan fanaan ci mbedd mi, su xëyaatee nekkaat ci liggéeyam. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, mu dajale woon weccet gu bari li nga xam ne mën na see paas Ndakaaru ba desal. Wante moom waxtu yooyu leneen la décidé woon. Mu demoon beneen dëkk bu ñuy wax Kaolack pour jàng fa xam-xam.
Demoon na ci lu toll ci 6 daara, nangu lu ñu ko woon loolu, ndaxte premièrement amul woon li muy fayee. Ñaareel bi mooy àndulu fa kenn ci ay waajuram, wante moom découragé wul woon. Mu nekkoon di wër ba keroog muy gis ku ko nangoo jàppale. Mu nekkoon benn paa bu ñuy wax Serigne Gueye. Mu màggetoon lool, bari woon xam-xam. Paa bi ba mu ko gisee mu bëggaloon ko boppam. Teg ci di ko ne ko naa def lépp lu ma mën pour nga am li nga bëgg. Ne ko soxlawuma sa dërëm. Baay Modou nekkoon di toroxlu, doon liggéeyal sëriñ bi, sonnoon lool. Wante fi mu nekkoon noonu moo daakoon fuuf daara gi mu jóge woon. Foofu lu mu bon bon amoon na fa jàmm. Sëriñ Gueye daf ko bëggoon, fonk ko. Baay Modou nekkoon di jàng xam-xam, wante tamit nekkoon di jàngal taalibe yi nekkoon ci daara jooju. Moom su ko neexoon ba mu mokkalee alxuraan lay ñibbi Ndakaaru. Wante loolu noonu mu doon def lépp lenn rek moo ko waraloon, muy su demee ba am xam-xam mën comme lu sëriñ yi di def, mu sauvé baayam jooju nga xam ne xelam dafa dem, def lépp lu mu mën pour mu ñëwaat. Moom loolu rek moo taxoon mu nekk di sonn noonu. Ba nga xamee ni 3 at jàll na, Baay Modou amoon xam-xam lool, mënoon lu bari. Mu amoon mbégte lool, nekkoon di préparer pour ñibbi Ndakaaru. Sëriñam bi nga xam ne daf ko bëggoon lool amoon ci moom mbégte, mu sant ko, gërëm ko, teg ci ñaanal ko. Baay Modou jël saagam dem ba ci garage ba dugg ci bus bi, doon jubali direct Ndakaaru ci ay waajuram. Mu amoon mbégte lool, teg ci yàkkamte yegg ba gis leen. Ba nga xamee ni ay waxtu yu bari jàll nañ, mu yegg ca kër ga, dara changé wu fa woon. Wante bërëb boobu mi ngi gënoon a màgget. Peinture bi xolleeku woon ba raax bi di feeñ, ba pare miir yu bari woon ay fissure. Moom bu mu fiy jógee mi ngi amoon 7 at dong. Waxtu yooyu mi ngi amoon 18 ans, maanaam 18 at. Ba mu duggee ci biir mu jàkkaarloo nag yaayam nga xam ne dafa xawoon a feebar. Baayam toogoon ci suuf di foo comme xale. Ba ko yaay ji gisee ci saa si mu xàmmee ko, mu jóg daw si ba ci moom, lëngu ko, seere woon ko bu baax a baax, teg ci nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Mu yàggoon ci lëngu googu lool. Waxtu yooyu baay ji mi ngi nekkoon di ko xool, def tekk di xalaat. Baay Modou ñëw ba ci moom, sukk yegg ci suuf, ubbi loxo yi def comme lim daan def, lëngu ko. Mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Baay ji ci côté moom it mu seere woon ko bu baax a baax. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay tuuti simili yooyu, Baay Modou bëggoon a jóg, wante waajuram bu góor mi ngi ko seere woon bu baax a baax, bañoon koo bàyyi. Mu mel ni lu ko xàmmee woon, ay rongoñam nekkoon di tuuru, bari woon lool. Mu doon jooy jooy yu méttee métti. Baay Modou nekkoon ci wetam di jooyandoog moom, wante tamit doon ko neexal di ko nax. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu, mu defoon lépp lu mu mën ba yetal góor gi ba muy nelaw. Comme d'habitude nekkul woon sax di toog naan day noppalu. Mu jël ordonnance bu tegu woon ci wetu yaayam, dem directement pharmacie jëndi ji ko. Mu jaaraale ci boutique bi dem jëndi ji ay ravitaillement yu bari, dellu ci biir kër gi. Ba mu yegsee mu jox yaayam mu naan ay garabam, teg ci jubali ci waañ bi dem toggi ji. Ba nga xamee ni ay 16 heures yooyu jot na, nga xam ni baay ji yeewu na. Baay Modou yàq añ bi indil leen ko, ñoom ñépp ñu toog di lekk. Ci bool bi yaayam mi ngi nekkoon di ko xool, amoon mbégte lool ci moom, doon wax ci xelam naan sama doom màgg na, papaam lim doon rêvé ci moom am na ko. Ba ñu añee ba pare mu ataayal ay waajuram, toog ci seen wet di waxtaan ak ñoom. Ba ay ngoon yooyu jotee nga xam ni ñëpp a ngi dallu, Baay Modou yore woon benn bi feutre ak ay feuille blanche am di bind. Mu nekkoon di bind ay ñaan yi nga xam ne alxuraan la. Bu ci pare mu dugal ko ci benn butéelu 1 litre, teg ci def ci ndox ba mu fees, tegee ko boor. Ba ay guddi yooyu jotee, mu génnee kaamilu alxuraanam nekk ci wetu baay ji di jàng. Baatam neexoon lool ba baay ji ci boppam nekkoon di jooy. Mu defoon tekk di ko xool di yëngal boppam, amoon mbégte lool. Xolam seddoon guy ba keroog muy nelaw. Ba ñu xëyee ci suba ci ay fajar yooyu, Baay Modou jëloon baayam yóbbu ko ci kuur bi, mu ko doon sang ci ñaan yooyu mu defaroon. Mu nekkoon di ko defee noonu, teg ci bés bu sàkk mu nekk di ko jàngal alxuraan, daan toog ci wetam di tari, baatam neexoon lool. Bañ ci tegaate ay 7 fan yooyu, baay ji dépression bi nekkoon ci moom deñoon, maanaam dof gi mu dofoon deñoon. Ci noonu Karim toogoon benn place di jooy. Mu nekkoon di wax naan samay mag lu tax ñu def ma lii ni mel, lan moo tax ñu teg ma dil nangu samay entreprise ak samay tool ak lépp lu ma leen defaral lii lañ may fayee. Ñoom dañoo xamul ni woon li ma leen defaral nii yépp pour ñoom la. Dama leen a bëggoon a gunge ba ñu maîtriser affaire yi, après ma bàyyi leen ak moom dem sama yoon. Man li may am am naa ko ba pare, soxlawuma ci xaalis bi dara. Kii di Karim instant yooyu xelam ñëwaat na, wante dafa foogoon ni instant yooyu mi ngi ci dëkk ba di Kédougou. Mu doon wax wante suba rek doo leen ma fi gisati, dinaa dem Ndakaaru man ak sama njaboot.
Dund foofu, doo leen ma gisati ndaxte doo leen ay nit yu baax. Instant yooyu noonu xamul ni woon 24 ans jàll na, maanaam 24 at.